Ñu ñëw Isaa moo fi jullee. Doom jaa ngay toog rek nag mooy du leen di jal, du leen di jal ku fi jal di jal di jal di jël ba jël la jëlaloo jël la ñu jal la jaare la tax jël ya ku ne jalam jal di jal rek di jal ba jàll jalaaloo jël ñu jal la jaare la tax jal ya ku ne jalam jal. Isaa sax yëpp. Am na fàttewuñu ak ni Seydina Isa mu Seydina Mandione toogee keroog Seydina Isa dafa feeñ ci weer wi. Am na ñu koy fàttaloo, da koy fàttaloo timis rek ñëpp génn di xool. Mujj gi nag ñaari image yi di def nii, léeg-léeg mu indi Baye Seydi Thiaw, léeg-léeg mu indi Seydina Isa. Wallaahi fii ci weer timis ñëpp daan génn. Mujj gi mu indi Baye Seydi Thiaw rek ba mu yàgg mu jekki fàtt ko indi Seydina Isa ci fàttali ji woon daan jëlee ci ay yàgg mu ne ah waaye imam waaye nga xam ne ndax man yow lay indi de dafa loolu indi de mu ne déedéet sama Baye Seydina la. Waaye ku mu ci mën a doon rek am na lu fa Yàlla jàngale nga Isaa ma demoon moo dellu si. Ndax moo wax waaye moom yàgg mu ne man la tax na ndax am nëbbul ko si sama borom dëppal na xale bi te ñun ñëpp moo ngi ëpp mbooloo. C'est la femme ci la Yoof, Ngor, Wakam di jébbalu. Li ci gën a yéeme, jullit gore bu jëkk su ngay seen jaw bàyyi laay moo génn ci xëbroom, bàyyi laay moo génn ci xëbroom. Yàlla wonu ko ñëpp, waaye am na ñu ma ko wax salaam bokk na ci ña seet kama ne jiin du laayeen ca layam kenn xamuloo ko ci Yàlla boole. Mu ne ko gis bàyyi laay wan ci génn ci xëbru bi ñëw dugg ci ca bopp fee jiite julli booba.
Isa Laay doonay Manjoon Laay sëtu Limaamu yaay samsu diine.
Da ngay gis bàyyi laay di ko dugg ba fees mu nekk Seydina Limaamu daal di kaaba jullit booba bàyyi laay mooy jiite ko rek. Loolu Yàlla wane na yetta ka gis bu ko nëbbee Yàlla wane na ne kii mooy man, bàyyi laay wane na ne kii mooy man maay moom.
Ni Manjoon sëtu Limaamu.
Xam nga lépp dafa ñu défendre rek, xam nga dama koy faral di misaale. Nee naa doomu gerte boo ko bëggee amaat, boo jiwee ba pare ci xaar lay sax du doon gerte, garab ga lay doon. Doomu gerte wala doom boo mën a sax, boo mën a ji la ngay sax boo yàkkamtee lay ñëw garab ga lay doon. Garab ga mooy bàyyi ba kuy indiwaat doom ja, doom ba garab ga mooy indiwaat doom ba. Gerte ga, garab ga, doom ba. Moo tax ñu ne sët ba mooy maam ja, ndax moom mooy nuru maam ja. Waaye bàyyi ba ci diggante ba garab bi indiwaat doom ba la. Moo tax ba mu ñëwee taxaw rek la ko bàyyi ay suñu waxee suñu jiite jaam ñi. Te xam nga ne la loolu góor gi jamono yéen nii. Nee na mos na wax daanaka romb ko rek, xam nga moom da daan nëbbu ba mu ngi yor ay paquet yooyu rek na ci géej. Nee na mu ñëw laaj sama baay ne soo laaj baay Doomi Baay Seydina jooju nekk fii rek ci boo ko fekk ci géej gi nga yor ay mbaalam ak i basatam. Am na moom du jàngi. Mu ne sa doom kooku du sa doomi Baay Seydina, kooku sa doomi Baay ma ñor na, waaye sa Baay Seydina la ko tudde, Baay Seydina la ko tudde. Yow gis nga koo gis mu naa mu ne ko dégg nga, mu ne gis nga dina ko sa toog ci xilaafam maama, bis bu si toog yéen ñii seeni doom dinañ biir jébbal bi. Moo ma ne ci gémmiñ moo tax xale yi ku ñëw ne ma bàyyi dama bëgg jébbal ji laay mën na demal sama waxoon nag bàyyi seen itam. Góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xale, jaamu nga ñoo commencé naa jëfteeloo. Xale yi nag commencé di jébbalu. Yow wala xale yi di jébbalu, xale yi ko xam ne góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xale, jaamu ko ñoo commencé naa jëfteeloo. Moom am na message bu mu bëgg a jàllale moom itam. Mu daal di dugg ci libaas ne. Mu ne ku weddi alku doonte lawliyaa yi la. Di def ci ne ci yam na ngeen yeewoo. Ku weddi alku doonte lawliyaa yi la. Xam nga kon ndeke moom mission, gis nga ne loolu ñu mu wax ci mission, ay way la jukki ci libaas ñàkk ay way. Kooku la ko tàmbalee. Kon mu ngi avertir gars yi ne mooy oote bi mat na. Sama maam oote na, sama baay Seydina mottali na ka la ca desoon mottali naa ko léegi nag ku weddi al ko. Dégg nga? Sama baay, sama maam oote na ne bu matul Isaa dina ko mottali. Isaa mottali na, man maay bu ndaw bi, maa mottali mu mag mi. Waaye benn Isaa la. Un Isaa peut en cacher un autre. Un Isaa peut en cacher un autre. Mu ne Isaa bale mottali na bàyyi, waaye bii Isaa bu ndaw bee ko mottali. Kon nag léegi jot na. Wa dem naa, yëgle naa leen, fekk naa leen ba seeni kër, wax fàttali leen sama oote maam. Léegi nag way yii lay jukki di leen ko bàyyil message. Ku weddi alku doonte lawliyaaye ci dëkk bi ne yow na ngeen yeewoo. Dinaa tubaab ay wax ay wax yu doy waar. Lii may oo ci su matul, ku ne ci dina ko mottali. Bu ne sa tudde Isaa. Ndeke am na beneen Isaa bu làqu ci Isaa boobu. Mooy un Isaa peut en cacher un autre. Ndax am na Seydina Isaa lu mu defoon, nekk Isaa mën na bu ci biir Isaa moom moo ko yeggee. Ba mbir ma matee nag dina wax loolu déclaré non, mu wax def déclaration. Mbubbam ragal Yàlla fu gën baraaya.
Moo gën ci dee lay dox di fi muy tebal Yàlla ci ji jamaana. Léegi sax gis nga ne woo adde sëriñ gis nga ko tàmbalee parce que li mu ubbee moo garaaw ku weddi àll ko ñu defe na dafa am ñu mu koy teral mu ni nit ak jinne. Xam nga sëriñ ñëpp waa yoon président ñëpp ñëpp la bu nit si ba nit rek loo màgg màgg raate mel ni gars yi dañ xoolaat seen bopp mu ne moo ko ragal Yàlla Yàllaa ko gën bàyyi. Gis nga ñoo ko am ñu ne ah waaye am na fi ñoo xam ne ay nit Yàlla la yor ay mbooloo mbooloo topp leen mu ne nag ku fi tëbal Yàlla ci biir jamaana la gën dogal la. Waaye ñu la changé ku weddi ak généralisé nit ak jinne yëpp ci biir mu mel ni gars yi dañ ko ne leeral mu ne seen dara yu rëy yii laay wax, seen dara yu rëy yii ñëpp ngeen moom ragal Yàlla ñu ne diis na waaye mu ne da ngeen yor mbooloo yéen ba tey ñu ngi leen leeral ku fi defal lenn Yàlla ci jamono ji mën a fi oote boo ko mu dogal ci daanu ne gis nga ne mu am sari moom yàgg na mu ne ah comme wax naa déggoo ay jéem a ko ci saa mbëri bul naa ndax wee way ay lettre ak yooyu def ci benn bind benn def ci benn message dafa ji ci lu way libaas ne li dëppoo moom mission mu bàyyi ko waa jamono. Xam nga way wi dafa yaatu mu jël li ci dëppoo mission bu weddi alkuli dëkk hatta bayna rushd min al-ghayy jeex na ku weddi léegi nag am ko. Gars yi xoolante ne après ku ci laajte ñooñu lay wax mu ne déedéet ma mu ko ma ragal Yàlla ko gën bàyyi yéen ñu daay lay ne ba tey def naa leen am na fi ñoom ay kilifa lañu ay waajur lañu mu ne ba ne lu waay di def ndigam da ngay tëbal Yàlla ci ji jamono ndigam dogal ba daal weesu daal. Mu ne wax naa déggu ne dinañ fi jóge nag di fexeel bàyyi lay waaye kuy jéem a ko ci saa walaay doon naa ko jéem a ko ci saa mbëri pour naa ko ndax weexu way way daal. La caravane passe. Le chien aboie, la caravane passe. Léegi xam nga nu ñuy mujjee. Waaw lu sax moo tax bu ñu génnee ak tel centenaire ba ñu ngi bàyyi ci daw télé bi di génn ne bii mu ne ko li jeex na ko deful ne doon ñàkk sa mbooloo. Kala gaay yi góor yi jigéen yi xew kala solo bu weex yi xew xew kenn ñu weex ak am de léegi sax sëriñ si lu weex la ñuy sol léeg-léeg suñu jël muuraay teg ci am de Waaye wax leen waaye.
Waaw.
Ba tey leer yaa ngi baawaan
Teeru mi fees na. Lii laay laay.
Baawaan
Teeru mi fees na. Lii laay laay. Laay.
Tey leer yaa ngi
Fees na. Lii laay laay.
Dangaa rafetal
Sa diine ba tey ma way la. Bu muy amee diine ay ay
na ndam la. Noonu wird ak sikar
dina fay sa tawba. Limaamu loo
Taxawaayu ñaan kurus yi ci kaas yi xam nga mu ngi bare te loolu ñu ko gën a may nanu noonu wér ak sikar.
Sikar dina fay sa tawba. Limaamu sama nga war gaali joor.
Alhamdulillahi
Rabbil alamin. Sëgëm ñoo gëm Yàlla yabal la ma.
Alhamdulillah.
Sëgëm ñoo gëm Yàlla yabal
Alhamdulillah.
Rabbil alamin. Sëgëm ñoo gëm Yàlla yabal
Rabu yoom ci moom la jël wér. Maam Njare, Maam Njare lu jiitu xilaafa Seydi Jaw da ngay dégg déggam dëgg ak am ndànk, wala mu fekk sa doom guddee wala sa lambay tàkk moom fëgg la ne la fayal lampe bi bu ci oto rek nga xam ne kooka. Waaye gis nga ci xilaafa Baye Seydi Jaw ca la nekk laay parce que ñoo wetee ko mu ñëwee bis dafa jël ba génn ñeent kër Baye Seydi ndax amul leen fu ngeen dajeel ñu ne ci déedéet parfait ñu génn xool gisuñu laa mu ne dem leen ngeen daw mu gisuñu laa mu ne rabu yox la da doon jël si wet kër ngeen ko daw ba mu feeñee ba mu toogee ci xilaafa gisatuñu te ñi ndaw nekk mooy borom moom feeñee mu ne Isaa ko am mu ne nag mu ne benn weeraay. Kon nag ñu ngi gërëm waa Tëngéej ak yow rek xam nga dañoo dugg rek lay lay laa ci emporté loolu la géej lay lay la ku ci suubu la wala dañu dugg rek ci biir biir nekk la la waaye ay yow defal naa Waaw, tëggee ñu ngi leen di gërëm, di gërëm mag ñi. Ah, lii kii na. Ah, lu da ngeen dëgg dëgg Yàlla ñu dem xam na ko. Parce que gis nga boo seetloo day muy géej gi géej gi. Xam nga bàyyi laay day géej la, bàyyi laay du géej la, géej géej gu ñu ay géej la. Xoolal kenn ku ne da ngay fanaan ci moom ba asamaan set te doo ko jeexal. Seetlu leen ñaan yi rek, ku ñu ci ñaanal ci moom la ngay fanaan ba asamaan set te duñ ko xaajal. Te li la kenn ku ne géej nga, te kenn ku ne jël nga àdduna, waaj nga àdduna te ba ñu ko nangoo. Am de ba nga xam ne bàyyi lay ay géej gi géej la, géej gi leer ci sama yaa.
Moo gën ndox mu ne damay maajo ba yaaram ba bu ne xamul yaa ngi rootaan moo leen mu gën ndox mu ne yaaram bala ba tey yaa ku ne te kaw ci am ne kalaam boobu la te koy wane.
Ñu ngi leen di gërëm, ah, di leen fàttali appel de la jeunesse ginnaaw suba. Waaw, ah, waaw. Waaw, wallaahi mu nekk gannaaw day naaj sax daanaka wax tontu na xasul xasul. Waaw,
Dafa am benn leer.
Waaw.
Boo xamante ni seen jël moo ci ñaar ñaari baat. Muy bi koy daaneel moom leer bi koy daaneel moo compliqué.